Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégambia, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di leen yëgal ab xew-xewu diine boo xam ne fas nañu ko yéene amal ci dëkk bu ñuy wax Jifeet, ñi xamee ko ci Kër Galo, mu nekk ci loo ñoomi North Bank Region. Ñoo leen di yëgal seen gàmm goo xam ne fas nañ ko yéene amal 12 ci weeru mai, ci ndigalu xalifatu Hizbillah Mouhamad Abdoul Wahab Guèye ak mboolem waa Hizbullahi, waaye nag ci njiitalu seen alkaali Buuba Sow ak imaamu dëkk ba di Muallim Baye Cheikh Pen ak seen ak sëriñ daara ba ne ci dëkk ba di Muallim Badi Jara. Ñoo leen di yëgal seen gàmm guñ nar a amal 12 ci weeru mai ca Jifeet Kër Galo. Di ci woo nag mboolem jullit yi, mboolem ku dégg sunu kàddu, mboolem ku uyoo ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo ci bés boobu. Programme bi nag nii lay demee: suñu jullee tusubaar ci bëccëg ba, danañ fa jàng alquran, ñaanal ñi tëdd ci suuf soosu, waaye jiital ci ki nga xam ne moo sañ ci dëkk ba di Seydina Ousmane Seck. Danañ ko ñaanal ak mboolem ñoo xam ne ñoo tëdd ci suufu Kër Galo. Su loolu passé, suñu demee ba guddi ga, su 12 jotee, danañ ubbi gàmmu gi ci zikrullahi. Waaye bu ñu ca jógee, bu benn waxtu jotee, ki nga xam ne mooy waxtaanee gàmmu gi mooy Serigne Mouhamad Abdou Karim Guèye, dana ñëw waxtaan ak nit ñi ci taarixul islam, ci alquran ak sunna. Bu ñu demee ba fajar ga, xalifa bi dana génn daal di ñëw waxtaan ak jullit yi, laaya leen biir, dénk leen, ñaanal leen. Bu fajar ga jotee, mu jiite jullit yi julli fajar. Buñ pare, ñaanalante ba déwén ak jàmm, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.